Di ci jiital kilifa gi ci biir kër gi, Serigne Cheikh Ismaïl mi nga xam ne mooy kilifa kër Maam Mor Jaara, ak mboolem kilifa yi teew ci jataay bi ñépp. Di sant sëñ Fàllu bu baax a baax, tàmbale sëñ Omar mi ubbi kàddu gi ni mu ko baaxoo defee at mu ne, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko ànd ak moom ak sëñ Saam. Sëñ Fàllu, macha Allah, waxtaan wi niñ ko fooge woon ci yow rek demee na noonu ba demee nu kawe njort. Taxaddiyaat yi nga doon waxtaane mooy ni nga ko waxee léegi rek, taxaddi mooy li taxaw ci sa kanam dëkk la. Sëñ Saam wax na ko, te bu la nërmeelee rek doo jàll, sa yenn projet du jàll. Kon lay doon sa ndam rek mooy nga nërmeel ko, jéggi ko, jàll. Dañu may baal rek ma am lu ma ci jëkkee, ndax lii dëkk yoon wi dara jiitu wucce yi sëñ Tuubaa daaj bàyyi ko fi, ñu dégg ay nit wala ak nit jóg ngir dajji loola, ngir dajji ko. Te mënees naa wax ne sax ci yoon wi la bokk wala soriwul yoon wi. Fan yi dégg nañu kuy wax, xëy na wax ju yees la, xëy na lu yàgg la, wax ne sëñ Tuubaa dafa am nu mu daan jàngaloo alquran. Dañuy teg kaamil bi, jukki ay jukki, ku ne ñu jox la nga jàng teg ba kaamil bi àgg ñu xatma. Taxawaloon na ko ca gànnaar, ci yéen Jolof, njaareem, andi leen taalif xasida yu ñuy xatmo ba mujj leen a jox Taysirul Asir, ñu koy xatmo di jànge noonu kaamil bi. Bis bu ne ñu jàng ñeenti kaamil, suba, bëccëg, ngoon. Guddig àjjuma gu nekk ñu jàng ko juróom ñaari yoon. Sëñ Mat Lamin ne xekma bi ci nekkoon mooy day bëgg waxtu julli wu ne ànd akub kaamil, nga xam ne juróom-ñaari kaamil yi guddig àjjuma gi mooy juróom-ñaari benn waxtu boobu ci semaine bi. Loolu yàgg nañ ko, sëñ bi moo ko fa bàyyee woon njaareem ba mu ñëw Tuubaa, ñuy wéyal loola ba fi mu ne nii. Juróom-ñaari kaamil yooyu guddig àjjuma bàyyee woon nañ ko ab diir, waaye bërki démb sëñ Muntaxa joxaat na ndigal waa daara kaamil ñu tàmbaliwaat ko ba def nañ ko bërki démb, bërki biig. Loolu yi nag ñu dégg jëmm ju ñëw ngir dajj ko, ne jukki jox ki, jukki jox ki, mu jàng, mu ko noppee jàngu leen kaamil, kaamil bi àggut ko ne la nga jàng doo nga jàng yéena di su ko bokk. Ma ne ko loolu bu dajj ko la ca Makka dana dajj ko, la ca Madina dajj ko, ndax noonu la ñuy jànge alquran. Nañ dem ci taraaweex yi, jullik naafile yi ñuy def, naar yi noonu la ñuy jànge alquran, dañ koy séddoo, kenn du ñëw naafile kaamil ba mu àgg, te bu àggee yi dañuy jàpp ne kaamil bi mat na, donte dañ ko séddoo. Jullik maanaam naafile gii ñu génn rek, weeru koor weenu génn, Makka amoon nañ juróom ñaari imaam Makka séddoo kaamil bi di ko jàng. Guddi gu jëkk ga imaam Abdullahil Juhani moo tàmbali, dem tuuti jox imaam Walidu Shamsaan, mu dem tuuti bay bëgg a jeexal jox imaam Abdourahman Sudaysi mu tëj. Noonu lañ wéyalee njàng mi ba mujj bis ba ñuy tëj kaamil bi, kaamil bi war a jeex. Imaam Juhani moo tàmbali jox imaam Bandar, mu dem tuuti jox imaam Sudaysi mu tëj. Ba mu tëjee jàngaale xatmu bi, wana ne kaamil bi àgg na te dañ ko séddoo. Madina noonu lañ fa jàngi, lañ ko fa wàccee ba kaamil bi jeex. Imaam Xudayfi moo tàmbali, Salaaxul Budayri tëj, ba ca mujj ga ba kaamil bi jeex, noonu lañ ko defee jàng xatmu bi. Kon boo nee kaamil bu ñu ko séddoo jànguñ ko, boo dajjee li fii da nga dajj la ca Makka, dajj la ca Madina. Te ñoom nag duñ dajj la ca Makka, moom ñemewuñ ko. Loolu sax moo indi may tudd Makka, waaye nun na Sëñ Tuubaa daa def loo doy nañu sëkk, soxla wuñ ci baneen dalil, soxla wuñ ko ci. Loolu laa bëggoon a jëkka indi. Bu ko defee nag, kooku sax, kooku doon wax loolu sax, damaa defee ne li ma gën a jàpp mooy dafa xamoon ne Sëñ Tuubaa daana jàngaloo noonu alquran, wala mu fàtte ko. Loolu laa defee, ndax moom xam na diggante Sëñ Tuubaa ak alquran, xam na ko. Maa ngi fàttaliku fin d'année 84 95, fin boobu maa ngi Azhar bu Thiès, fa laa doon jànge. Fin d'année boobu Bambey lañ ko defee woon. Ñu woo élèves yi jiitu ci seeni classe yépp, ñu ñëw Bambey, ñu leen di joxe ne xel. Yàlla def ma bokkoon ca. Maa nga fàttaliku keroog sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang rahimahullah wa radiya anhu moom ma joxoon sama neexal. Waaye waxtaan wa ci lu mel nii la woon, sëñ alquran ak sëñ Tuubaa yu mel noonu. Moom moom mi moo doon def conférence ba keroog, moom moom. Kon xam na sëñ Tuubaa ak alquran, xam na ko. Xëy na nag daa fàtte ne sëñ bi wala xamut ne daana ko jàngaloo noonu yi. Bu ko defee sëñ Fallou, nañ ko waxee, Taxaddiyaat yi dëkk yi ba ca jiitu mooy sunu jëmm noonu ni nga ko waxee. Nun daanaka ñoo jiitu ci ñu dëkk sunu bopp, ndax ñàkk a dégg murit gi, ñàkk a dégg murit di nga ko waxee. Te murit gi di Sëñ Tuubaa la mu woote woon ñaar la: defar jëmmi nit ki, defar biir gi, defar biiram, defar biteem. Mooy sëñ mu Mbàkke bu sa waxoon rek, rabba qulubana wa ajsamana. Sëñ Tuubaa loolu la woote woon. Bu ko defee kon nag nu war a jihaat ak sunuy bakkan ba defar sunu biir. Bu ayibi bakkan yi dañee rek, bañ am xol bu sell, jëflante bi dana mën a rafet ci wax ak ci jëf. Ndax màndargam xol bu rafet bokk na ci jëflante bu rafet. Ak bokk nag, ak bokk lu jafe rafetal la, lu jafe la. Day mel na ci balaax bi alquran sax moo tax sunu borom ba muy tudd ña nga xam ne ragal seen àq dana tax bis pénc boo leen seenee nëbbutu leen, ba mu koy tudd mbokk la jëkk a tudd: yawma yafirrul maru min axihi, soog ne wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Kon mbokk rafetal ko yombut. Sunu borom ci boppam nag fonk ko lool ba wax ne ana rahman xalaqtu rahim, man maay rahman, maa bind rahim ak bokk, jële ko ci sama tur. Boole leen lu bare bare ci alquran: wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan, ak bokk dugg. Wattaqullah alladi tasaaluna bi wal arham, wal arham ak bokk dugg. Kon bari na lu muy andi jëmmam. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne, sëñ Tuubaa miñ naan wax na ko léegi, am ñoo xam dañuy taxaw ne amul mbokk, am ñoo xam ne xëy na daana ko leen ci dugal, am ñoo xam ne itam laneen la. Li imaam Ali waxoon, kalimatu xaqin urida biha batil. Am na ñoo xam ne, waaye sëñ bi waxoon na ne nit ki man ngaa gën say bokk waaye mënoo leen a génn, man ngaa ëpple say bokk waaye mënoo leen a ëpp, man ngaa raw say bokk waaye boo àndul ak ñoom saw doxin du jekk. Moom sëñ Tuubaa nag moom misaal la ci loolu mu wax sëñ bi digganteem ak i bokkam. Sëñ Fallu ni mu ko waxee, sunu borom da ko defal tawféexi bokkam yépp taxaw ci wetam ànd ak moom. Waaye ku ne it mu nangu lam bokk ak yow, buy bind di ko bind. Man nañu dégg ci xissa yi nag lu wuuteeg loolu, waaye mbind mi moom lii moo cay nekk. Boroom saam mii tax ñu woote, gis nga ca laatar maan ko ayyuha shaqiqu Cheikh Mouhamad Jaara, yow mi ma bokkal ndey bokk ak yow bàyyi. Am na baneen bu ne ko ila axihi shaqiqi, maa ngi ko jëmee ci sama mbokk mi ma bokkal ndey ak baay. Leetar boobu ca la doon wax naan ko, ca la ko doon waxee ne ko Ceerno ak Cheikh Anta ak bokk yi ci des yépp nañ doon wenn say nekk ci sa gannaaw. Sëñ Mor Jaara la waxoon loolu. Waleekun Ibrahimu wa Sidil Muxtaar wa gayruhum min al ixwaani minka fi amrin waxid. Leetar boobu gis nga maam Ceerno bu koy bind leetar ila axihi, léeg-léeg mu ne Ibrahima ibna walidi, Ceerno sama doomi baay, noonu la ko sëñ Tuubaa binde. Gis naa leetar boobu. Sëñ Mbàkke Buso gis nga mu naan ko uusika yabna ammati wa xaali, yow sama doomi bàjjan di sama doomi nijaay, ndax loolu la doon ci moom, mu koy tudd ba mu jeex. Ba ci jigéen ñi gis nga soxna Penda Diop dénkaane ba yuusi muridatahu zawjata ammi, taalibeem waaye di soxnas baayam bu ndaw. Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Kon ku ko xañi bokk it moom nangu ko woon. Bo day dafa mel na nag bokk na ci tawféex yu ko sunu borom defal ak jàppandal yi la ay bokkam yépp nangul ko ne ci wetam. Loolu bokk na ci ay tawféexam yi muy bi tudd lu bari. Yaquudu nit tawfiqu wa ridwaanu rafaqatu fi xidmati tawfiqa xaaliqina. Ak jàppandal yi ko yàlla defal, nga xam ne nee na yàlla defal na ko jàppandal yoo xam ne lottal na kummaliya ab doxam. Yàlla defal na ko jàppandal goo xam ne ña gën a kawe, gën a mat ci nit yàlla yi, lottal na leen, amuñ ko. Yassara lii muyassirul asiri maa ajazal kummala fii masiri. Loolu jàpp naa ne bokkam yi ne woon ci wetam, ne woon ci wetam ci la bokk. Ka mag ca bokk yooyu nag tax ñoo daje tey jii di Maam Moor Jaara. Am na ay nettali yu wér yoo xam ne buñ ko tuddee danañu ubbil bunt ñu am lu ñu xam seen diggante. Xam na seen diggante lii leen yàlla boole ci kaw gi ñëpp di ko gis, ñu bokk lépp. Am na la leen lu leen boole ci biir lu nit ñi xamut. Sëñ Fallou waxoon na sëñ Moustapha Beto. Sëñ Moustapha Beto mag la woon, boroom xam-xam la woon, imaam la woon, moo ko nettali, dégg nañ ko ci kàddoom, kaset yaa ngi fi. Te nettali ba andi na ci ay firnde. Daf ne sëñ Fallou dafa ñëw fii ne ma bis ñëw fa bis sàngam dama laa soxla.
Nee na ba ma demee maa ngi ko fekk ci néegu ñax bu ndaw ba ca gannaaw baraag bu mag ba mu jële woon ci jumaa ji. Loolu leer na. Waaye bu may tënk lam ko wax, nda ko wan ne yéen waa kër sëñ Mor Jaara. Waaw, dafa ne ko yéen waa kër Maam Mor Jaara, bëgguma leen di dégg ci dara lu dul tege ci siraatal mustaqim. Ne ko ndax yoonu murit leer gii koy leeral di ko niit ba mu xam fa mu jëm, xam fa mu jóge, xam fa muy mujj ëllëg. Ne ko danaamoo ba ma ngi ca biir kër Maam Mor Jaara ga ca Mbàkke. Sëñ Fall loo ko wax te indi na ci firnde. Danaamoo mooy lan? Mi ngi mel ne groupe buñ taal ne fële ca biti baas bi, lamp yi yëpp ci lañ ko branché muy leer. Nga xam ne leer gépp foofu la jóge. Loolu mooy misaal danaamoo. Kon loolu sirru la, day mel ne sirru bu yoonu murit. Kon sëñ Tuubaa ci loxoom la ko teg. Loolu lañu mën a dégg ci nettali boobu. Loolu buñ ci xóotalay xalaat danañ xam ne am na lu ñu seq lu nit ñi xamut lu mu doon. Bokk na ca mag ñi mu daa yebal ci moom ak doomi boppam sax. Sëñ Tuubaa day dalal doomi boppam jàng ne bala ñu ko yóbbu ca daara ja nañ ko yóbbu ci sëñ Moor mu ñaanal ko. Sëñ Abdu Lahat kum ko nettali, ku ko sëñ Abdu Lahat nettali nan, ku ko sëñ Abdu Lahat nettali nettali na ma ko. Sëñ Abdu Lahat nee na ko ba mu waree, ba mu ko sëñ bi dalalee ba noppi, dafa yab yónnee ñu andi ko ci sëñ Mor Jaara mu ñaanal ko. Sëñ Souhaïbou bu moom nettali bi siiw na, ñëpp dégg nañ ko, ba muy misaal sax nam gise woon Maam Mor Jaara ak na jëmm ja mel. Sëñ bi daa yebal ay magi murit yoo xam da leen a tërbiya ba gërëm leen, yebal leen ci sëñ Maam Mor Jaara, mel na day signé seen gërëm. Loolu lu kenn xamul lu mu doon la. Sëñ Mandumbe ca la bokk. Léeg-léeg nga dégg sax ay wax yu ciy wax, waaye loolu dara lay suufeel sëñ Mandumbe waa mbaa lu koy wàññi nekku ci. Sëñ Moussa Ka nettali na ko ca way wa, te ba mu koy nettali sëñ Mandumbe lay tagg booba, taggul borom samedi booba, sëñ Mandumbe lay tagg. Kon bu ci lu koy wàññi ne kon du ko indi. Te wax na ca tagg wa, sëriñ bi mas na koo yebal te naa ko bul jóyoog ndigal, sëriñ ma mar jaaraay jubal sa mbir, te mbir ma sotti na. Loolu sëñ Tuubaa ko waxoon sëñ Mandumbe, sëñ Moussa Ka bind na ko ne def na fa 10 at yu mat, def na fa luñ munta xiyaas, ku ko xiyaas far ne xalaas. Ñu fab ko, sëñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara la wax, ñu fab sëñ Mandumbe, ñu fab ko teg ko ci palaas bopp ker keraan ya kawe na, na dàmbe ne seen yaari ngërëm. Loolu sëñ Moussa Ka bind na ko mu leer naññi. Bu ko defee Maam Mor Jaara noonu la daa yebale ay donga ñuy liggéey li sëñ Tuubaa, noonu la ko daa defee. Am na dongom yoo xam ne moom dafa bari woone daara, ñu ne ci biir daaram di ko liggéeyal, noonu la amee woon doole. Mbàkke gii ñu nekk ñaare daaraa ngi fi woon, daaraa ngi woon ci biir kër gii, daaraa ngi woon ci gent ba, daaraa ngi woon Mesere, daaraa ngi woon Bustaan, daaraa ngi woon Paal Sekk, daaraa ngi woon Ndokk. Loolu liggéey boobu mu doon liggéey moo taxoon mu mën a dimbalee, dimbalee gi nga xam ne mboolem ñi ko tagg boo demee ci seenu tagg fekk fa mën a dimbalee googu ak tabe googu. Maam Ceerno def na jàmmun ataayaahu bal asqa min addiyami. Sëñ Modou Moustapha ne xaytul aramili wa diaafi jamiiha. Sëñ Fallu, sëñ Mor Roqoy Busa, wa yu'til jamma, wa yu'til jamma yabghi bihi rida alqadiri. Sëñ Fallu moom mbokk yépp la boole. Nee na noonu la doon dimbalee moom Maam Mor Jaara, ñépp la doon dimbale. Dem na ba naan waa Mbàkka, mbokki Mbàkke yi, fu ñu jëm bu bekkoor dalal ci seen kaw, ndax sang ba ñu daa wéeru ji mu leen di xettali, leen dimbale nekkatu fi. Dimbalee nag yaakaar naa faqiir mënu ko, ku aaju ndimbal mu mënoo dimbale kenn. Kon faaw nga am loo mën a joxe. Dafa am nettali bu yàgg ñuy wax ne dafa am ko yaram bi naqari, ñu ne ko bis nag demal wëral ñu ki gën a nay nga indil ñu ko. Mu wër ba gis ko yorul dara, mu jàpp ci loxo bi indi. Ñu ne ko kii nayut daa yorul dara, mu leen laaj leen ko ba xam dana leen joxam déet. Kon ko yorul dara mënut a dimbali kenn. Kon bokk na ci liy firndeel barkeb Maam Mor Jaara mën a dimbaleem googu nga xam ne ku bind ci moom rek bindaale nga ko.
Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Kon Sëñ Tuubaa itam bi Maamoor Jaara delloo ci boroom, lu mu wax bu dul alquran ak sunna, loolu ñi koy natt li bari nañ. Waaye sëñ Maamorum sëñ Murtada, centre ba mu doon ubbi ca Mesere, nettali na ko fa keroog, te mag la te fekke ne yenn lenn ci mag ñi. Bu dul alxuraan ak sunna ak jariñ bindee fi, duutu ma fanaan ci àdduna benn bis. Loolu la wax bi mu fi jógee, soxlaatu fi dara. Kon am na lu leen boole woon lu nit ñi xamut. Lii lépp kon xisa yi yëpp tey xisa yu wér, dañuy delloo rek ci delloo ci ñu xam ne fii nit ñi, yenn nit ñi di xalaate seen diggante romb na ko, seen diggante romb na loolu bu baax. Manees naa joxe misaal ci mbokk gi sëñ Fallou doon wax léegi, seen diggante ñoom ñaar, ni ñu rafetale seenu bokk ci zahir rek la ñu gis. Loolu doy de misaal ci diggante nit ku ne ak mbokkam. Te Sëñ Tuubaa def na woon mbokk dëgg lu jafe la, wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Te rafetal nañ ko bu baax. Sëñ Tuubaa moom, ni mu ko waxee léegi, dafa am céerub Yàlla bu Yàlla def ci moom, coobare Yàlla la. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliq li baraaya aaya. Kon loolu moom moo tax it borom saam nangu lool ko loolu, nanguloon ko loolu. Ba Sëñ Tuubaa wootee mu wuy ji ko, ànd ak moom na ci woote bi, bokk ci murid yi. Sëñ Bachiru, boo demee ci Minan ba muy tudd Maam Mor Jaara digganteem ak sëñ Daaru Xasan Jaay, daf ne xaritam woon, waaye wa axuuxu fii tariqi cheikhina, mbokkam la ci ndax ñoo bokk yoonu Sëñ Tuubaa yi. Kon loolu wér na. Kon te itam defe naa werante amul, benn werante amul ci ne wuy si woon na ko ci wootam bi. Waaye wooteeb Sëñ Tuubaa boobu nag war nañoo xam wooteeb lan la. Sëñ Fall, li mu doon wax léegi, déggin yuy xaw a des léeg-léeg. Sëñ Tuubaa lan la woote dana tax ku wuy si wun ñu xam kooku mooy kan. Sëñ Tuubaa lam woote woon mooy def ne fii gën a gaaw aw yiw àdduna ak alaaxira, fii la gën a gaawee. Sëñ Tuubaa dafa nekk majmaul xuyur di multaqal buxuur. Moo tax mu ne wa man araada najaata fi kilti daarayni fal yalud bi. Loolu la waxoon. Waaye du wooteeg lu mel na yonante boo xam ne lam nekk dong nga wér, ku ko ca wuyu ji wut di bi yéefar, boo dee dem sawara. Du woote boobu de. Lay firndeel loolu mooy Sëñ Tuubaa bi mu wootee, am na tiijaan yu nekk tiijaan bu nekk ca tiijaanam, yow werdu tiijaan te mën na ko yóbbu ca xadara ba, ab xaadir noonu. Te loolu moo ko waxal boppam. Sëñ Tuubaa gannaaw bu wootee yoonu murit ba murit yi ko wuy si, ci la wax ne na ngeen xam ne nag fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida. Wird wu taalibe jël, moo xam tiijaan la, moo xam xaadir wala ñeneen aqtaab yi, ñoom ñëpp mën na leen yóbbu ci péyub Yàlla ba. Kon bu ci xeeb kenn, bu ci wedd kenn, ñoom ñëpp ci jub lañ nekk. Gannaaw boo wootee yoonu la wax loolu. Te Cheikh Ahmad Ibnu Baddi ca gànnaar firndeel na loolu. Dafa jëflante woon ak Sëñ Tuubaa, nangul ko sëñ bi. Nangul gi rek moo am solo, te teewul mu des ci tijaanam di muqaddam. Waaye bis bu mu faatoo, Sëñ Tuubaa nee na ruuxul amin Jibril wàcc na ci asamaan, wàcc na ak lu bari ci malaayika yi ngir taral Ahmad Ibnu Baddi moomu. Lu ko may li xusni zannihi bil Abdul Xadim, ngir nangul gum nangul Sëñ Tuubaa, te am muqaddam la woon. Loolu kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Li ñu gën a yitteel kon te mën a tolloog sunu dégg mooy diggante moom ak Sëñ Tuubaa, Maam Mor Jaara ak Sëñ Tuubaa, rafetal gu ñu rafetal seen diggante. Waa communication bi màggal gi, noo ngi leen di sant bu baax ak commission bépp. Bis bi koor gi xaajee, dañoo tàmbali ab liggéey bu am solo. Bis bu ne ñu xam la kenn ci doomi Maam Mor Jaara yi, bis bu ne. Waaye maa ngi ko doon topp ndax mbokk yu bari dañ ko doon tasaare. Waaye mulaaxasaat yi ma ci am, yi ma ci seetlu mooy day mel ne ku ñu bari buñ leen tuddee da nga ca déggee ne Sëñ Tuubaa doon seen kilifa, la ca waroon lépp moo ko def. Danaa ci joxe misaal ku mel ne sëñ Muxtaar Awa Gueye. Bañ ko tuddee, dañoo wax ne sëñ bi ba matee jal da ko jébbal sëñ Mbàkke Busa ngir mu jàngal ko yar ko. Sëñ Tuubaa lañ wax moo ko jébbal sëñ Mbàkke Busa ngir mu jàngal ko yar ko. Sëñ Abdul Xafoor, bañ ca agsee, dañ ne sëñ Abdul Xafoor, sëñ bee ko tuddee Abdul Xafoor. Sëñ Tuubaa moo ko tudd ko Abdul Xafoor, Sëñ Tuubaa ko defal. Sëñ Seex Sëriñ Abdul Latif, ñu ne Sëñ Tuubaa ko dalal, moo ko dalal jàng. Loolu mu ngi ci xamle bi. Sëriñ Cheikh Asta Walo, ñu ne Sëñ Tuubaa ko yar ba boole woon na ko ci ñi ko daa bindal, ba nekkoon nag moom gànnaar.
Sëñ Baara Xureja sëñ Tuubaa ko tudd, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Sëñ bi ba mu jógee Tuubaa sanc Mbàkke Baari, benn yoon la génnaat ci diggante bi lu jiitu muy dem ci géej gi, muy sëñ Mbusoobe la jaala si te seen teg sëñ Baara Xureja feeñ, mu tudd ko Muhammadul Amin. Te booba moom it moom sëñ Tuubaa ka mujj feeñ ci këram Muhammadul Amin la ko tudde. Kon day mel ne la muy defal boppam rek lay def ci kër Maam Mor Jaara. Loolu firndeel la seen diggante. Ñu ne sëriñ Ismaayil, sëñ Ismaayil gannaaw bu jàngee alquran la ko Maam Mor Jaara jël jébbal sëñ Tuubaa, moom moo ko jébbalal boppam, mu nekk ci biir kër ga. Nettali nañ ci lu am solo. Nijaayam jum nekkaloon ca Tëngéej, gannaaw mu bàyyi koo fa ñibbisi. Nijaay ja ba mu faatoo, am ñu ñëw ci sëñ Tuubaa di ko sàkkalu ñaan. Sëñ Tuubaa ne ndaw la demal tibb fii fee suuf andi. Mu jàgg mu woowaat ko ne ko jëru ko. Moom Ismaayil ma nekkoon biir këram di doomi sëñ Moor, tànkam yi mu doon dëgganteel rek mën na koo tee dem sawara. Loolu sëñ Tuubaa loolu mi ngi ci xamle gi. Ñu ne sëñ Habibullahi Mam Balla, Mam Balla Mesere, sëñ Tuubaa ko dalal, jox ko sëñ Daam Abdurahmaan Lo mu jàngal ko ba mu wàcc, mu jox ko sëñ Bakke Buso, sëñ Bakke Buso mu jàngal ko xam-xam. Ba mu noppee toll ci luy toll ci 20 at war a samp kër, mu yebal ko xulle ci ay nijaayam. Lépp sëñ Tuubaa ko defal. Ba ñëwee ci sëriñ Muhammadul Mahmoud, sëñ Muhammadul Mahmoud moom it ñu ne sëñ Tuubaa ko dalal jàng, boole ko soxna May Kubra ak sëñ Abdullahi andi yóbbu yót leen sëñ Ndaam. Loolu sëñ Moussa sëñ Abdou Xaadir sax nettaliwaat na ko ci nettali. Soxna May Kubra la doon wax ne moo sëñ Abdullahi ak sëñ Muhammadul Mahmoud ñoo bokk nekkoon ci sëñ Ndaam. Kon day niru ne sax loolu moo andi digganteem ak sëñ Abdullahi ba mu tudde woon ko sëñ Abdu mu fi mujjoon ci xulafa yi fi mujj a jóge. Sëñ Cheikh Penda, sëñ Cheikh Penda moom it ñu ne ci keppaaruk sëñ Touba la yaroo. Sëñ Cheikh Penda moom xam ngeen ne soxna Penda Buyo mi ko jur sëñ Touba ko jëkk a yor. Am ca soxna Faati Mbàkke Penda Buyo jox ko Maam Mor Jaara. Bam ko joxee sax Maam Mor Jaara xaw naa diital ngir worma, waaye sëñ Touba du ko caa tegal loo xam ne loolu moom noonu lañ koy bàyyi. Kon am na lu doxoon seen diggante lu kenn xamut lu mu doon. Sëñ Mor Soxna jotuma koo dégg ci xamle bi, xëy na dafa jàlloon wala mu rëcc ma, waaye moom it fañee jaaroon rek la jaar. Moo di taawam, sëñ Tuubaa la tërbiyewu ca gànnaar. Gànnaar la jëkke, am na ñu naan Jolof. Sëñ Mam Balla Mbakke mu sëñ Abdou Dia moo ma wax ne sëñ Abdou Dia bàyyi moo ko nettali ne ko moo ko sëñ Mor Soxna bokkoon nañ ne gànnaar. Am na sax lum nettali yónnent bu leen sëñ Tuubaa yónnee woon ci Cheikh Sidiya, loolu nettali na ko fa. Gannaaw bi lañ jóge foofu ñëw ci yéen Jolof àggale fa seen tërbiya, ñoo ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu ñoo bokkoon benn néeg ñoom ñeent, sëñ Abdou Dia, sëñ Mor Soxna, sëñ Modou Moussa, sëñ Fallu, di fa bindal sëñ Tuubaa kaamil yu bare bari mu gërëm leen. Bañ ñëwee ci jigéen ñi itam noonu rek la demee, sëñ Tuubaa leen defal lépp. Soxna Xari Mbampana dañ ne sëñ Tuubaa ko joxoon sëñ Mor Penda, sëñ Mor Penda bu Mbampana moo ko joxoon. Ba soxna Xari noppaloo, sëñ bi daa joxe ndigal ne nañ ko yamale foofa, nañ ko rob ca tundu Mbampana woowu. Waaye njaal beenu njaareem la noppalu. Waaye diir bu gàttal lañ ca teg doomi sëñ Tuubaa ci boppam soxna Xadi mi bokkoon ak sëñ Basiiru jenn ndey, mag la woon, xawoon naa toll ci dem kër. Ba mu noppaloo sëñ bi de nañ ko yóbbu foofa, fa mu yóbbu la woon doomi borom sam ji, fa mu ko rob la woon, nañ ko fa denc. Kon lam daa def ci kër këram rek lay def ci kër Maam Mor Jaara, loolu firndeel na ko. Soxna Faati Kanni mi taaw bi, sëñ bee ko joxoon sëñ Afia Buso. Lii lépp lu leer nañ la, ndax ku ci ne seeni njaboot a ngi fi, sëñ Afia Buso, sëñ Cheikh Buso imaam a ngi nii ak njaboot gi. Loolu moom lu bët tege la. Kon moo ko joxoon soxna Faati Kanni moomu, moom sëñ bi da koo yar. Dañoo wax ne ba muy tuut tànk waaye juru sëñ Abibu imaam la yebal mu dem jëli ko andil ko, jëli ko andi ko. Sëñ Afe Ñang barki démb ci plateau bi ñu doon def ci kër sëñ Afe wax na fa ne waaye juru wu jigéen wu boppam moom sëñ Afe nee na ko soxna Faati Kanni bu mosaan ne sama bàyyi sëñ Tuubaa lay wax, ba yow Maam Mor Jaara day jaar ci tur wi. Loolu nattal la ko fa. Soxna Faati Kanni, soxna Fat Ja mii taawub sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa boole woon ñoom ñaar yar, mii taawub boppam defal leen lépp. Am na mag mu xamoon soxna Fat Ja, nee na ma soxna Fat Ja ci boppam moo ko nettali ne ko ca Jolof am na toolub xaal bu mu leen fa mas a bayloo ñoom ñaar. Ne leen li ma ci jublu mooy damaa bëgg bu ëllëgee ca bis ba, bis penc ba, lu fa seen càmmiñ ya man ngeen man ko fa. Ne loolu la leen wax. Sëñ Tuubaa bis boobu mooy bisub waajtaayam. Moo tax mu waxoon sëñ Madou Maxtaar Mbay ca gànnaar ne ko ku ma fa sagalu defaloo ma dara. Xasaa idam yi gis nga mu ne ca bis ba la ko yàllay puukare woo.
Zintu qasaida biha yubaahi rabbil xiyaara zamana tabaahi. Foofa dëgg dëgg mooy bisam. Kon loolu waxoon na ko. Kooku nee na ma soxna Fat Ja nee na ko sëñ Tuubaa àgg na ci ne ñoom ñaar, soxna Fat Ja ak soxna Faati Kanni, sëñ Tuubaa nee na ñoom ñaar li ma def ci ñoom dama rëcc, muy taawu boppam taawu Maam Mor Jaara. Loolu wax na ko. Bu ko defee naka noonu soxna Aminta Kanni rakkam moom it moo ko joxoon sëñ Afe Ñang ca ci yéen Jolof. Foofu sëñ Afe ngi ci daara ji wàccagut, mu ànd ak ñoom ñëw njaareem ba niñ wàcce. Kon loolu itam soxna Màggan Mbàkke bañ ca agsee daf ne dañ ne sëñ Tuubaa ko jàngale yar ko, genn guddi la ko joxee ndaw fa mu jëm mook boore ko soxna May Kubra doomi boppam. Kon loolu itam firnde ju leer naññ la. Soxna Kanni Mbàkke ñu ne moom it ci keppaaruk sëñ Tuubaa la yaroo, sëñ Tuubaa ko jox sëñ Mat Loo Isa. Am na doomi sëñ Mat Loo Isa joo xam nee na ba mu ko jox daf ne ko saa borom nee na nañ ko jox Mat Loo. Ñoom moom moomu daa am kuñ maneen mbokk muñ ko boole loon andi ci sëñ Tuubaa, maneen mbokk. Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee dafa delloo mbokk moomu téye soxna Kanni. Bañ ko waxee daf ne baatu wolof bu am solo leen wax, daf ne sëb la la ko bënn ngi ci biir mbokk moomu delloo. Xam naa ku ko lijjante woon da nga gis la ko bënn boo tuut. Soxna Aminta Jobbe moom it ñu ne sëñ bee ko jox sëñ Moodu Busa doomi sëñ Mbàkke Busa, sëñ bee ko ko jox, moo ko jox. Soxna Saynabu Mbàkke sëñ bee ko jox sëñ Moodu Njaaña, moom bam ko koy jox ci kër boppam la bëggoon ñu jox ko fa. Gannaaw mu ne nañ ko seetal kër sëñ Moor ndax sama doom ak doomam a yem, noonu la ko sëñ Tuubaa waxe woon. Naka noonu sa soxna Roqaya Mbàkke, soxna Roqaya mi bokk ak sëñ Baara Xuraja lépp sëñ bee ko joxoon sëñ Mor Roqaya Busa. Xëy na dañ ko tudde bàjjana boobu soxna Roqaya, xëy na moom la ko joxoon. Ñu ne sëñ Tuubaa mas na leen a wax moom soxna Roqaya ak sëñ Mor Busa ak sëñ Baara Xuraja ne leen lu ñu leen jox ci àddiyee jël leen, bu ëllëgee maay fay. Loolu masiya la ak may la ci ñoom, ndax liñ jàpp noonu ñëpp àddi yëpp sëñ Tuubaa koy fay, waaye bu leen ko jagleelee kon am na lum masiya ngëneel lum leen bëgg a feeñalal. Bu ko defee day mel na kon buñ toppee lii daal lañ ciy jële mooy la sëñ Abdou Lahad waxoon diggante yonent bi ak sëñ Tuubaa. Daf ne ba muy lim ñi ko sëñ Tuubaa tudde ab taawam sëñ Moodu Moustapha, sëñ Fàllu, sëñ Baara, sëñ Bachiru, ñëpp mu tudde yonent bi, daa caa teg ne koo xam ne koo jur tudde ko kenn nattab la woon ne kenn amul ci yow ab cër, jox na ko léppam. Sëñ Mor Jaara kon mënees naa wax loolu diggante ak sëñ Tuubaa, koo xam ne koo jur bàyyee nga ko ko muy góor muy jigéen jox nga ko sa lépp, kenn amul ci yow ab cër. Kon noonu la demee ak sëñ bi. Moo tax mag ñi nag fonkoon ko lool ngir fonk gi ko sëñ Tuubaa fonk. Ñoom ñëpp tudde koy doom, tudde gi doom rek misaal la fonkel guñ ko fonkel. Magi murit yi, sëñ Ndaam, sëñ Moo Njaay Tàggaar, sëñ Babacar Njaay Cargaan, sëñ Mayaasan Ummi Jeng, sëñ Mansour Jaw, sëñ Malick Basin Si, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moom bam laajee sëñ Tuubaa tur yi mu ne ko nañ ko tudde Mamor Jaara, da caa def yëfi daanukat. Maneen mbokkum taalib, maneen taalibe boppam sëñ Babacar Lo dafa am doom, mu ne ko nañ ko tudde borom Saam ndax moo fi mujj ci ndigal. Kër Cheikh Ibra Fall nag man xuuma fa daanaka ci mbokk yi kum tudde ku dul Mamor Jaara askan wi. Sëñ Mortala Fall la ñuy nattable te nattable leen ndax Momar Anta Saly lañ ko tudde. Kon loolu moom cër boobu borom Saam am na ko, sëñ Afe Ñang ñox na ko ak ñëpp rek. Ba mu fi jógee mu ne ku mën a way na ko way. Sëñ Abdul Quddus, sëñ sa morum sëñ Cheikh May mii dégg naa mu wax sëñ Abdul Quddus wax na ko ci làmmiñam ne sëñ Tuubaa joxe woon digal ne ku mën a tagg na ko tagg. Moo tax mag ñëpp bind tagg ko, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Baara, sëñ Mor Roqay bu sëñ Modou Bousso, moom sëñ Bakki Bousso xëy na ci ndigalu sëñ Bakki Bousso la ko taggee. Loolu lépp am na. Kon daal bu ñuy tëj dañ naan ku yàlla dagal nga bokk, yàlla dogal nga bokk ci moom, jéema la xam mooy kan, jéema la xam Maam Mor Jaara mooy kan. Boo ko xamee da nga xam ne léppam diine lislaam la, léppam génnut lislaam. Boroom xam-xam la woon, imaam la woon, loolu mooy xam-xam ak diine. Te sëñ Tuubaa ne woon na wa bihima yafdalu man qad fadula, képp ku jiitu ci ñaar yooyu nga jiitoo, xam-xam ak diine. Te yooyu ci la ràññ ko ñi ko ñi bind ñëpp ci moom bind nañ. Sëñ Modou Bousso moom moo wax, gis nga ca xasiida ga muy wax ne ndaw daa ñëw di ñu tàgge, rangooñ yay daanu ci dënd ba. Fa qultu lahu maa baalu dam'ika yanhami, fa qaala faqatna al aala xabral makatibi. Mu ne ko ki ñu ñàkk mooy fóoréew daara yi. Noonu la meloon ci xam-xam. Muhammadu jaaral murtada man bi sabqihi aqarra dawal qurba maan kal ajanibi.
Ñi soor ak ñi jege, bokk ak jàmbur yépp nangul nañ ko ak jiitoom. Loolu sëñ Modou Bousso moo ko wax. Sëñ Ahmadou Soxna Mbàkke mi nga xam ne mbokk ma, ndax Ahmadou Soxna Bousso ay maamam, noonu la bex na daf na waxe boroom xam-xam yi ñii woote xam-xam li yabruzil muddauna al ilm wal adaba faqad taxayaba najlu Jaara waxtajaba. Léegi ñiy woote xam-xam ak diine mën nañoo génn damu ndax boroom saam nekkatu fi, waaye ba mu fi nekk moom kenn sañut loolu. Imaam la woon. Pal ci lislaam gu gën a kawe imaam amut, te ñi ko ñi bind ci moom ñu bari firndeel nañ ñu imaam la. Boo demee ca bu sëñ Modou Moustapha, loolu la ko firndeele: anna rasiyata fil bariyati kulliha faqdul imaami. Ñàkk gi ñàkk imaam ji musiba mu matala mbindeef yi la. Sëñ Modou Rokhaya Bousso moom it wa wafaatul imaami a'zamu amrin maatat mithlaha surufu duhuri. Kon imaam la woon. Kon bu ñuy tënk la sëñ Touba nekkoon dong ca la nekk. Cheikh Sidiya Baba dafa am xasida gum tagge sëñ Touba ci baxaru tawil. Sëñ Baara am xasida gum tagge sëñ Maam Mor Jaara ci baxaru tawil. Mu am ci wenn bayit ku ci ne sa xasida, wenn bayit yoo xam ne da nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon luñ nekk. Cheikh Sidiya daf ne sëñ Touba: wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Moom bu sikk munta ñàkk sikk moom sëñ Tuubaa mooy jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla ak sax jëriñ bi ndef yi suba ak ngoon, di ko xëy di ko gontoo. Sëñ Baara lu mel noonu dong la wax Maam Mor Jaara: yabiitu yusalli summa yusbihu saiman wa ma juuduhu illa ka amtaari wabili. Mooy jaamu Yàlla ak jëriñ bi ndef yi. Bu guddee mu fanaane julli, bu xëyee yendoo koor. Mu ne ak tabam nag waame wuy sotti rek nga ko mën a méngaleel. Kon ñoo bokkoon lu ñu nekk. Loolu mooy yuqimuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ñoom ñaar ci loolu la ñu nekkoon. Kon sëñ Murtada Bousso mi moom sëñ Abdul Wadoud, damaa dégg barki démb ci jotaayu béto maa ngi ko doon topp, mu wax lu am solo. Kenn ki ñu boole ñëpp a ko bëggoon, noonu la ko waxee, muy Maam Mor Jaara. Gis nga yoonu murit wii, sëti seex yi rek, sëñ Touré, sëñ Maam Mor Touré yaa ngi toog, kenn ku ñu la sa maam doon ci sëñ Touba rek ngay waaje. Am na ñoo xam ne fii ne lañ xam ci sëñ Touba ak seen maam weesuwut bayitu sëñ Moussa Ka wax, waaye bayit woowee ci seen kaw bopp lañ ko teg, duñ ko ci fan. Kenn ku ne la nga am ci sëñ Touba rek ngay waaje. Kon nag moom lii mu am ci sëñ Touba, buñ ko xamee, dafa mel ne loolu la sëñ Fàllu yu dëggal ci xasida ga, ne barab bii ñu ko denc sax jële na ci moom, ci denc gi ci denc Maam Mor Jaara, jële na ci ndam loo xam ne tiimi na ko barab yëpp. Sëñ Fàllu wax loolu: li qabrin qad tawattanahu faxaarun bihi yasmu ala kulli alquburi. Loolu waxi sëñ Fàllu la. Mag ñi xamoon nañu koy Maam Mor Jaara. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana jóge na Njaareem ñëw Mbàkke ngir rek siyaare barab bi Maam Mor Jaara wàccib liggéey. Sëñ Mustafaa Bito nattali na ko, déggee naa ko ci kàddoom. Nee na ba mu ñëwee ci moom lañ ko andi. Nee na laaj na ko ndax dangay jàll Tuubaa, mu ne ko du ma jàll Tuubaa, Njaareem laa jóge, lii ma andi te bu ma noppee damay dellu. Xëy na ca barab ba ba digg bëccëg. Sëñ Mat Lamin nag ku ne xam na ko, mooy aminu sirri cheikh, ki gënoon a jege sëñ Tuubaa, li ñuy wax secret particulier daanaka mënees na koo tuddee. Ci ñi mujj sëñ Tuubaa la bokk. Moo ca ña ko doon waajal ca Njaareem la bokk ba ànd ak moom ñëw Tuubaa. Kooku moom la moo xam ciirub Maam Mor Jaara ba jógee Njaareem ñëw ngir siyaara barab bi, dellu doonoon imaamu Jurbel, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Kon mag ñi xam nañ ko. Kon daal ci tënk, lislaam foofu lay jeexal a tàkk nag. Lislaam daal bu doon am ngir, sëñ Tuubaa doon ko. Lislaam ak sëñ Tuubaa bu doon lu ñuy giiroo, ku daj Maam Mor Jaara sooyoo sooyoo àdduna, sooyoo àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.